Ci kër ge ak wax ju bari ci kër ge sonal na borom kër ge.
Kër goo xamante ni demoon nañ fa fële ci diwaanu Pikine, gis nañu la ñuy dund tar. Am na ci kenn koo xamante ni ma koy tuddee bàjjenu kër gi, nekk diwaanu Fuuta, moom tamit dund na lu ni mel. Barki dem boo njaay rek gis nañ ko fële nga xamante ni mooy diwaanu Touba. Ñuy ñaanal Yàlla bu baax xale yi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakken, sunu sang yooyu nga xamante ni ay Mbàkke Mbàkke lañu, Yàlla na Yàlla xaaree leen àjjana. Waaye itam ñaanal itam seeni waajur, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ te Yàlla wutal leen lu toog yu mel noonu, Yàlla bu leen ci Yàlla nattooti. Donc yu mel noonu ñu jàpp ne bari na bari waay goo xamante ni faw dinañ ci jéem a def waxtaan. Ànd koog yéen nag ci li nga xamante ni mooy élément bi, ànd koog yéen itam ci téléphone yi. Li may def mooy rek bu fekkente ni élément bi yemb na, ñu jébbal ñu ko ñu seetaan ko. Bu fekkente ni yembul itam, ñu jébbal ñu benn clip ñu seetaan ko. Su ko defee dellu si àndaat ak yéen ci téléphone yi ci yi nga xamante ni mooy nekk ci réew mi, ba ni nga xamante ni noonu lañ koy dundee sax jamono yi. Ku ci nekk naan mois d'août daan na fekk ñuy wax taw bi fi mu toll, mois d'août daan na fekk dëkk bi yëpp tooy xepp ak ndox, baykat yi kontaan. Ah kay nañu wéy di kontaan, ndax ki nga xamante ni moo fekke di ko jàmbat day sant suñu borom rek lay def, ndax am na ci ñoo xamante ni fekkewuñu ko kon jàmbatuñu ko. Waaye nag daf ci am loo xamante ni bu ñu ko seetee réew mi fi mu toll, lu ci nekk nag ñu koy jiiñ. Ñii naan fële la, ñii naan pomi la, ñii naan caaxaan yi la, ñii naan lu ñàkk a waxante dëgg yi la, wor gi nga xamante ni moom la nit ñi wor nit ñi, yooyu yëpp ñu ëmb ko ne moo nekk ci biir. Naam mën naa nekk, mais xëy na am na leneen loo xamante ni moo ko waral te man xaw ma ko, yéen ngeen xam ko. Kon profité leen ci occasion bi jaar ci li nga xamante
Samay mbokk lañu, ndax samay doom ñi ngi wuyoo ci biir kër gi, yoo xam sama cousin direct moo leen jur. Kon paas nañ dëkkandoo. Mais nag li leen dal mett nañu lool lool. Li ñuy yëg la ñuy yëg ñun, jàqare ak métit ak vraiment coono boo xam bi kenn xamul lan la. Ndax man tuuti bu ñu waxee dama ne ah ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla, ndax dama jàpp ne lii mbiru Yàlla la, ndax ñoom defuñu fi lu war a tax lu mel ni den dal, waxuñu ko fi te it dunduñu ko fi. Ñëpp ay jaamukatu Yàlla lañu, ñëpp ay jàmbur Yàlla lañu, waaye it dëggoo nañu ak seeni dëkkandoo. Kon mënu tax ma ni au départ gisuma luñ fi def wala luñ fi wax lu tax lu mel ni war leen mën a dal. Man dama jàpp rek ni kenn ku nekk Yàlla moo xam la mu def ci yow. Am na ñu mën, am na ñu mënul. Loolu fépp lañ koy fekk ci corps de métier yëpp. Xëy na si ñoom am nañu si mën si li ma jàpp, waaye danoo jéem seen kàttan am fu mu yem, ndax Yàlla mooy mottali. Ndax nit jéem la moom am, Yàlla moom mooy réaliser. Waaye nag am na si ñoo xam ne seen bopp leer na ni mënuñu, mais xaalis moo leen si dugal pour lekk xaalisu jàmbur ay 100 000, 200 000, 300 000 yoo xam ne lekk nañ leen ko. Mais ñoom ña taxawoon di laaj loolu xamoon nañ ni mënuñu koo faj, ndax amuñu bagage yu tax ñu mën ko faj. Kon si biir sëriñ yi am na suñu baax, am na suñu bon. Que ñi depuis 76 ñi ngi dëkk fii, yàgg nañ fi, masu leen a dal. Mais bi li commencé am ba léegi amul fu nu jéemul, même si mois de mars ba léegi lu nu jéemul amul. Masul def ay arrêt yu ndaw gàtt lay def reprendre ba mu des nag weeru koor bi. Loolu moom lu doy waar la. Xanaa lin naan xëy na weeru koor dañuy jëng seytaane, weeru koor bi yëpp dara amu ci, tàkkul deful dara, dafa dal ba weer wi jeex, ba la sur lendemain ba def yëpp ba dugalaat bagage yi, yaakaar ni lépp dal na, mu tàmbaliwaat. Lii moom am na fi.
Man maa ngi tudd Moustapha Fall, maa ngi dëkk fii Pikine Rue 10, di dëkkandoo ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a nattoo lakk gi. Ñun nag soxlawuñu dara, bëgguñu dara. Li ñu bëgg mooy ki nga xamante ni Yàlla daf la may ci baatin, Yàlla may la si sutura, ngay faj ngay defar te Yàlla rek tax. Ñu ngi lay ñaan ci barke yonent bi nga ñëw fi, ou bien ngeen jokkoog Soxna Mbayang Thiam. Ah, ñun nag wax dëgg Yàlla ay dëkkandoo lañ. Li metti na ba jéggi dayoo, mënatuñ ci wax dara loo xamante ni dëppoog na ak ñoom liñ ko soxlaa. Ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni moom moo moom lépp, xam lépp, ci barke yonent bi, képp nga xamante ni mën nga ci baatin, ñu ngi la ñaan nga daw si.
Bi may ñëw mënuma dox sax ndax nit ñu ba dama yaakaar ne kër gi dafa tàkkaat. Moo tax may lox. Waaw, kii liyaar ma ne ma dara amul, mais sonn nañ fu sonn yem. Ñu ngi ñaan dimbal ku ñu ma dimbali Fajal ñu fay la. Ñii jaaxle nañ ñoom seen boppam sax. Boo leen xoolee nga xam leen avant, da ngay xam ne nekkatuñ sax ay nit. Ñii entré nañ fi hôpital ba génn ndax lakk gi, ñii lekkatuñu, ñii seeni feebar gën naa yokk. Ku tëdd guddi doo nelaw. Jaaxle nañ daal, ñu ngi naan ndimbal ku ñu ko saafaraal, waaw.
Jërëjëf, gis ngeen ko, élément yaa ngi noonu. Dañ ko jëkkee sax ci dëkkandoo yi, seede yi nga xamante ni def nañu ko ci problème bi nga xamante ni moom moo am. Muy kër yoo xamante ni depuis mois de mars, xam ngeen ni mars ak léegi, mars, avril, mai, juin, juillet ba ñu dugg août, nga nekk ci kër. Dañu dem sax parce que ñoom bi weeru koor gi ñëwee, dégg ngeen ko ci biir wax, affaire bi amoon na arrêt. Ñu jàpp ne yépp jeex na, mais li ñuy wax rek, weeru koor dañuy jéng san seytaane. Loolu moo tax gisatuñu woon mbir mi. Ñu peinturaat kër ga, jëndaat ay matelas yu bees, jëndaat ay drap, jën def lépp ngir li nga xamante ni mooy lakk gi mën a effacé wu ci seen bopp. Waaye gis ngeen ko, bi nga xamante ni ori nañ ba teg ci 2 jours la yëf yi commencé waat di lakk. Keroog bi ñu demee def ji reportage bi ba noppi, am na néeg boo xamante ni fa la ñu toogoon di waxtaan, xool nu ñuy tenir reportage bi. Mais ba ñu génnee néeg ba duggaat ci sunu oto, naka la ñu taal dem, à moins de 2 minutes ñu wax ñu fi nga xamante ni fa la ñu toogoon ma ngay lakk. Donc mu nekk mbir moo xamante ni solution la laaj. Mbokk yaa ngi toog jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, massawu leen coono daf ciy jaadu, taxawu leen, ñaanal leen Yàlla daf ciy jaadu. Mais nag am na ci ñoo xamante ni Yàlla may na leen. Souvent dama leen di dalal fii, la majeure partie fajkat yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal, kenn ku ci nekk di bàkku itam, dalal naa la fii nga xamante ni mooy ci émission bi. Kon saa su ne ñoom ci seen wàllu bopp dañuy topp émission bi, ba tax na ñu ngi leen ciy interpellé. Waaye nag lu mel nii lan moo koy waral? Lan la ñu war a delluwaat? Fan la ñu war a nekkaat? Man li ma ci gën a yitteel rek mooy esprit solidaire bi nga xamante ni am na ci mbokk yi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yi foofu ci diwaanu Pikine. Ndax ñoom ci seen wàllu bopp jàpp nañu ci, taxawu nañu leen, dimbali nañu leen, dem nañu ba ñemeetuñu taal gaz ci kër bi. Li ñuy def mooy rek mbokk yi ci boppam ñoo wëlbatiku di leen toggaaleel. Mosuñu cee toog nag dëñe wala ñu toog ci fande. Mbokk yi tubaarkàlla macha allah taxaw nañ leen lool lool lool. Kon dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Waaye nag wax naa leen ne bii mooy deuxième élément bi. Premier élément bi, waa kër gi ci boppam ñoom ñoo waxal seen bopp. Li ñuy def mooy dañuy àndandoowaat ak waa régie ñu seetaan ko. Su ko defee rek ñu ubbi téléphone yi àndandoowaat ko ak yéen comme ni ñu koy defee, ban conseil lañ leen di jox, fan la ñuy jaar ba lii nga xamante ni moom la ñuy dund saafarawu, waaye ana lan moo sabab ba sunu réew dem ba yu mel nii léegi di fa am. Kon ñu seetaan élément bi dellu si waat.
Maa ngi tudd Rokhaya Diop, dëkk Pikine Rue 10. Ñun nag jaaxle ak tiitaange moo tax ñu woo 2S émission kër gi. Utuñu dara nag, ku ñu dimbali li laay war a suuli, may ñu saafara, loolu la ñuy ut. Sonn nañu ba fu sonn yam. Depuis le 27 mars suñu kër gi amul arrêt, wala bu arrêté un mois lay am reprendre. Le 27 mars la commencé, un jeudi. Bi ñuy ñëw, wóor na Yàlla fi ñu ñëwee place ba waa koñ bi fekk nañ ñu fay lakk gi ba pare. Ma ni sama sœur bi lii mun ma est-ce que du courant bi? Man ko gëw ma ni courant bi la, parce que lakk yi dafa bari léegi ci dëkk bi. Mun ma Rokhaya courant la. Bon, ñu ne courant la, ma àndandoo ci nit ñi ne courant la, mais man je savais que ni du courant. Ñu toog 10 jours après, ñu toog 10 jours après, le 7 avril ñu reprendre liggéey. Bi ñu liggéeyee ba 16 heures ci lañ woo sama belle-sœur bi ni ko sa néeg lakk na. Fekk sama néeg yaay moo njëkk a lakk, gaañu na, mais xale yi ñoo fay tëdd. Sama néeg belle-sœur bi ñun ko sa néeg lakk na, ñu dal di daw ñëw fekk waa koñ bi tamit fay ba pare, ñun ñëpp nekkuñu fi. Biñ ñu fayalee sama belle-sœur bi seen waa kër ni ko léegi comme ñun suñu kër am na espace, indi ñu jël bagage yóbbul la ko foofu. Ñu jël bagage yóbbu muy lundi bi le soir, le lendemain mardi, non le soir même ci lundi bi ñu dem sama kër grand frère, mu daan ñuy digal ni léegi da ngeen di wut xar ngeen def ko nii def ko nii. Bon, salle de bain bi njàmpe boo fa def mu tàkk, siwo boo fa def ndox tegle ko fa lépp tàkk, njàmpe sangu lépp daal, matelas yi lakk na lépp. Matelas bi ñu leen doon wan léegi veillu Korité lañ ko jënd, man ak sama frère bi ñoo ànd jënd ko. Lal bi ci lañ ko monté le soir ñu teg matelas bi. Toog ba am espoir weeru koor bi sama frère bi ak sama sœur nañ leen jëli bagage yi ci jàkka ji, fekk ñoom ñoo ñu dimbale woon ni comme morgue ba am na espace mun nañ fa dugal, ale bi gudd na, ñu dugalal ñu ko fa ndeysaan bâché ko.
Sama frère bi nañ leen jëli bagage ak sama sœur bi, man ko ah te ngeen a bàyyi, man de wóoloogu ma.
Bagage yi bu ngeen ko dénkaanee ci kër ga, ci kër yi mu tax, mais bi ngeen ko dénkaanee ci jàkka ja tàkkul.
Jàkka ja moom tàkkul. Am na tamit ñaari kër yoo xam ne fii fa lañ yóbboon armoire kii frigo beeg frigo bi sama kër doom la nekkoon. Mais bi kër yooyu yëpp commencé tàkk, sama kër belle-sœur bi tali bu bees, kër bi ma dénkaane woon yére yi tàkk, ma taxaw ci buntu kër gi ma ne képp ku ñu dencaloon bagage ci waa koñ bi génneel bala ñu leen di lor. Utuñu xaalis, utuñu dara, ku ñu dimbale te Yàlla tax, boole ñoog ku ñuy fajal, ndax dañoo sonn. Xam nga ni matelas bee lakk moom jëndiwaat matelas rek, yee yéen a teg seen bët. Kër gi nag fépp foo gis mu am ciment amul karo, suul nañ fa dara. Yi ñu takk nii yëpp gis ngeen ko. Sonn nañu daal, dañoo jeexal tàkk. Ku ñu dimbali boole ñoo ku ñu ko saafaraal rek lañ bëgg te Yàlla tax.
Asalaamaaleykum. Man maa ngi tudd Racine, man maay caatu kër gi, maa fi nekk. Bon, léegi daal affaire bi moom wax dëgg Yàlla, pour ma tënk wax ji rek, ah ñun li ñu war dem fi ñu waroon dem yëpp daal nga xam ne amoon nañ fa yaakaar, dem nañu fa sincèrement. Li ñu dépensé ci xaalis moom xamuñ sax nu mu toll, parce que sëriñ yi da ngay gis ñii 100 000, ñii 200 000, ñii lu nekk lañ lay laaj. Ah loolu yëpp fi nekk dañuy joxe joxe jox ba finalement yootuñ mënuñu sax liggéey. Parce que wallaay gëm naa ko sax, xëy na dañ dama ne dañu dañ voilà dañu dajeegul ak waa ji rek, ah parce que fu nekk dem nañ fa, même Serigne Bassirou Ndiaye dem nañ fa, man ak sama sœur bi takk gi bi lakk gi gënoon takarnaase ànd nañ fa, man ak moom dem keroog dañ jël ticket yendu fa pratiquement ñu ngi fa dem ay 7 heures du matin, fa lañ nekk ba 14 heures. Gis nañ ko, mu dañ ko wax cas bi moom xam na ko quoi, mu ne effectivement matelas yooyu tàkk. Ma ne ko waaw, mu ne dinaa fa ñëw, damay dem Dakar mais après naa fa jaar, lu mu guddi dinaa fa ñëw. Ñu togg presque ba 0 heure ñëwul. Léegi daal ñi ngi sàkku daal képp koo xam ne daal la yaakaar nga ne mun nga ci dimbali, ah boo mën a ñëw nga ñëw def te Yàlla tax rek nga dimbali ñu, parce que mootuñu liggéey, mootuñu tëdd àll presque 4 mois si basang la ñuy tëdd. Matelas yi sax fan yi lañ ko dugal, mais 4 mois waa mbedd mën nañu, waa koñ mën nañu, xam nañ ci dara, dañuy génne matelas yi mu yenn fa ba guddi gi la ñuy ñëw mën ko dugal teg ko fajar encore ñu génnewaat ko. Loolu aussi métti na wax dëgg Yàlla. Bëgg nañ daal ku ñu dimbali te Yàlla tax, ñëw daal deful ñu tout ba lii daal Yàlla saafara ko. Fi ñu dem daal yëpp dem nañ fa fi mu nekk.
Voilà, fi ñu war a dem yëpp dem nañ fa, dem nañ ci sëriñ si ndeysaan kër ga dañ ko takka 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 takk ba maar day taali. Dër bi ci wàllu boppam karokaase moo fa nekkoon, waroon naa sax image yi jël ko, waaye nag dem nañu ba xàmmeetuñu karokaase yi ak ciment bi, ndax li ko waral mooy toj ba ñuy toj bërëb yi pour di fa suul ay gàllaaj ak ñoom seen. Te it nag 20,000 rayal xar rayal nag, xam nga lakku 6 mois, wax dëgg Yàlla ku ko natt ci sa bopp di nga xam ni ñooña war nañoo jeexal tàkk. Rayal xar rayal nag, defal lii, saraxel lii, lu ne ñu def ko, fu ne ñu takk fa, te dara. Suñ borom nag moom xam naa ne am na la koy saafara, Yàlla na ko Yàlla def ñu dajeeg la leen di saafara rapidement. Wax na ci itam turu ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Ndiaye, mu waxoon leen ni dinaa ñëw, xëy na peut-être ñàkk jot tax na ba jotu faa dem, joxu leen itam garab, waxuñu itam ne lekk nañu seen xaalis, Serigne Bassirou Ndiaye lekk na seen xaalis, déedéet waxuñu ko. Li ñu wax mooy daf leen waxoon ne dinaa ñëw, mais boobaak léegi gisuñu ko. Ñu koy ñaan nag bu fekkente ni Yàlla mën loo na ko ci dara, mu dimb ñu li ñu li laay war a sóoli dem fekk ji famille boobu nga xamante ni ñu ngi dund bii jafe-jafe. Su fekkente ni keneen itam mën na ci dara, na dugg ci biir émission bi, numéro téléphone yaa ngi noonu. Su ko defee mu jàppale njaboot googu nga xamante ni li ñuy dund metti na, ndax dañu nekk ak ay xale, surtout xale yoo xamante ni maara day taali. Gis ngeen li nga xamante ni moo xew Touba ci biir ci fin wu koor gi. Ñuy jaale bu baax a baax njabootu kooku nga xamante ni mooy Serigne Galas Fallu Mbakke, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, soxnaam Yàlla may ko xolu muñ, waaye njaboot gi nga xamante ni ñoom la ñu ñàkk ci lakk googu itam ñu ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla na Yàlla def àjjana doon seen noflaay. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ni itam ñu ci bari dañuy jàpp ne léeg-léeg nit ñi dañuy sàggan, nit ñi dañuy xoole fii, dañuy jël courant yi sànni fële, ñu ci mel ni man jël courant yeeg ndox yi dendale, jël gaz yeeg wàcc à la disposition de xale yeeg yooyu. Loolu war naa mën a nekk, waaye bii dafa nekk cas boo xamante ni gisuñu almet bu ko taal, gisuñu courant bu ko taal, du gaz, du fourne, du lenn loo xamante ni moom la ñu war a mën a wax. Ndax siwo bi nga xamante ni def nañ ci ndox teg ko ci douche wekki njàmpe, siwo bay lakk di ruy, war ngaa mën a xam ne loolu dug neen. Mais nag ñi ma koy waxee rek, fajkat yi nga xamante ni ñooy ñëw fii ci man di leen wax ne que est-ce que du li nga xamante ni moom la ñuy wax waxu rab, damay faj rab, damay def nii rab, est-ce que du loolu mooy li nga xamante ni moom moo tasaare rab yi ci dëkk yi? Wala Est-ce que du ñun ki sunu wàllu bopp ñàkk yéenante jàmm gi, ñàkk jublu ci sunu borom tax na ba rab yi jël sunu place, ñun ëpp ñu dolli ci réew mi? Ñu jël kii ci ligne bi. Mbokk, allo, allo.
Allo, oui.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Sama sëriñ, ñu ngi lay ziar.
Ziar naa leen bu baax.
Tur bi naka la ak fooy woote?
Man maa ngi woote Mauritanie.
Mauritanie.
Waaw.
Sa xalaat ci li ñu indi tey?
Waaw, sama xam laa indi woon ci émission bi.
Ay te yow rek la ñuy déglu.
Ma ne.
Waaw.
Seetaan naa ak kii bi passage léegi bu mu waree bi.
Élément bi.
Élément bi.
Waaw.
Gis nga. Man du ma sëriñ de.
Déedéet.
Mais am naa toute expérience dans la vie.
Macha Allah, alhamdulilah.
Lii xaw na fii ci Mauritanie, xaw na ci boori fleuve bi, côté Mauritanie, côté Sénégal.
Dafa bari léegi.
Dafa bari. Xam nga, suñu xoolaatee dañoo war a xoolaat suñu bopp d'abord.
Sunu bopp d'abord, walaay dëgg la.
Gis nga, man tuumaalu ma waa kër gi de. Xaw ban genre liggéey la ñuy def. Ñaari chose daal mën naa leen ko digal ñu def ko ñu seet.
Muy ban ak ban?
Ñu xoolaat d'abord seen richesse, seen alal, seen commerce.
Ndeysaan.
Mu soqe ko.
Dëgg la.
Lan lañ ci def.
Ndeysaan.
Lan lañ ci fuñ ko amee. Ndax li ci Yàlla wax génn na.
Très important.
Mooy zakat bi, xaalis bi, ndax ñu ngi koy zakat loo.
Ndax ñu ngi génne asaka.
Asakal ndax ñu ngi koy génn nu mu waree.
Surtout.
Dégg nga. Su loolu weesoo.
Waaw.
Ñu seet, Yàlla nañ ma jégal de, mais li may wax li c'est sincèrement moi.
Non, thèse yëpp la ñuy génne.
Nañu xoolaat un peu seen cetaay ñun waa kër gi.
Seen setaay.
Ouais.
Ndeysaan, laaj naa leen ko. Nee nañ dañuy jaamu Yàlla.
Voilà. Ensuite nañu delloo seen xel ci Yàlla.
Ndeysaan.
Moom dong moo ko mën a faj.
Moom dong.
Gis nga sëñ Bassirou ak sëñ Aliou ak sëñ Kébé, dañuy ñaan Yàlla. Ñoom suñuy defee li ma leen di wax, c'est-à-dire que nañu sangu set ba mu xam ne wóor na leen nii sangu nañu set ba pare.
Waaw.
Ñu jàpp.
Waaw.
Chaque soir ba ñoo tëdd.
Sàkk sarax.
Ba sàkk sarax. Jublu seen borom. Subhaanahu wa taala, ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla leen Yàlla aar ci li am.
Ndeysaan, Yàlla mën na ko, am na ko.
Am wallahi wallahi, sama gis nga sa émission bi du musuma ko raté.
Ndeysaan.
Parce que vraiment am na émission bëri nga def nga bëgg jégal ma, je reviens sur le sujet passé. Daf ma pris ay cas.
Ndeysaan.
Ma ci réfléchir bu bëri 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 bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ni ngay yeetee communauté Sénégal ak Mauritanie ak Gambie ak Mali.
Ndeysaan, sama xarit yi.
Wallahi wallahi, moo la fay.
Ndeysaan.
Mais pour le cas précis.
Oui.
Man doomu sëriñ la, mais du ma sëriñ de.
Doo sëriñ.
Voilà, mais suñu defee loolu.
Yàlla mën na ci def sutura.
Génne sarax, waxuma sarax nag ak xar ak yooyu, non, sarax mooy ñu xool ku miskin, ku néew ki doole, ñu may ko mu lekk wala ñu may ko mu sangu wala ñu may ko lii wala, mais quelque chose de raisonnable.
Dëgg la, dëgg la. Ñu ngi ciy bàyyi xel.
Su ko defee ñu daal di jàpp.
Ndeysaan.
Set d'abord seen yaram, après daal di jàpp. Def seen ñaari rakk. Yàlla nee na su ngeen ma ñaanee fekk da ngeen a sonn, te ñaan gi dëgg ci yéen, ma fekk leen ci.
Ngeen tibbee ko seen xol.
Wallahi.
Te bañ maa booleeg dara.
Vraiment nañ essayé boobu formule ñu xool.
Incha Allah.
Ñu xam ne aussi sëriñ ñu leen wax indi leen lii ak lee lépp, c'est des futilités.
Ndeysaan.
Ñoom dong ñoo mën a saafara seen borom.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñoom dong ñoo xam jàngoro bi fu mu jógee, mën na jóg ci alal bu ñu am. Mu doon Yàlla na ci nañu ba mu def fekk alal bi lewul. Mu doon mën a nekk ci alal bi am na ci ay tache tache yi nga xam ne setul. Mën a nekk seen gëmu Yàlla, nañu baal aussi toujours, fekk seen gëmu Yàlla demewul loolu yëpp.
Dëgg la.
Nañ dellu ci Yàlla.
Am na solo, jërëjëf.
Merci beaucoup waay, ngeen baal ma.
Merci beaucoup, mon frère.
Déglu naa de si ma wax li fekkee je les ai blessés, dañ ma baal.
Non, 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 non.
Li ma war en tant que jullit, xam naa li am na fii si suñu réew, def nañ procédure bi. Sama papa yónni na fay nit ñi def procédure bi, Yàlla fajal leen loolu.
Ndeysaan.
Ba ñu seetee ci biir ñoom ñi ñuy wax ci côté Mauritanie bi. Seen topp Yàlla.
Waaw.
Moom moo ci tutoon.
Moo desoon.
Moo desoon.
Waxal leen kon sa papa mu gëstul leen ban sarax la ñuy def après dolli ci tuub topp Yàlla. Su ko defee
Topp Yàlla, sarax bi mooy nga xool rek sama jigéen, nga xool ko xam dafa néew doole.
Ndeysaan.
Nga sarax ko.
Mu sarax ko.
Waaw, ku ñëw doole ngay seet sarax.
Mu taxawu ko dégg daal ba xolam sedd.
Ñu bàyyi wax sëriñ diw nee ma non, sëriñ diw day wax rek moom fi mu ne ni ñuy waxee sa papa sa papa sa grand, mais c'est pas ça le plus important. Man dama ci jëlee beneen côté.
Ndeysaan.
Nga xam ne Yàlla ak ki bind ci seen diggante ñoom.
Wallaahi, wallaahi.
Waratu am intermédiaire. Soo ñaanlu ñaanal Yàlla rek.
Ndeysaan.
Mu may la. Setal ba setal nga toog nga jàpp. Nga daal di def ñaari, sama wolof setul bu baax, nga def ñaari rakka.
Am na solo. Leer na nañ.
Jublu sa borom, sa ñaari rakk nga jublu sa borom, mu may li nga bëgg.
Ne ko yaa rabbi.
Yàlla leen Yàlla saafaral loolu.
Ndeysaan.
Yàlla leen Yàlla saafaral loolu, incha Allah.
Amin, amin.
Merci beaucoup.
Amin. Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax mbokk moom wootee Mauritanie. Dub sëriñ waaye doomu sëriñ la, am na expérience bi, donc nañu bàyyi xel bu baax a baax ci li muy wax. Di wax na rek lépp la ñuy jël téye ko, ndax Olof Njaay nee na sebb bu taataak boor bu nekk lañ koy taalee, ba tax na rek lu ñu waay indil danañ ko téye. Te xam naa ni ñoom ci seen wàllu bopp ñu ngi toog jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, danañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Buntu baa ngi noonu, ngeen mën a wéy di ci jaar indi li nga xamante ni mooy seen xalaat, ndax dama bëgg a taataan seen xalaat. Loolu moo tax rek tey indiw ba benn invité, su ko defee ñu àndandoo ko ak yéen. May nuyu képp koo xamante ne nag yaa nga Mauritanie, rawatina ñi waa Mauritanie aluminium, di ko dooree ci Oumou Diop ak Marème, di ko ñaanal, di ñaanal ki nga xamante ni mooy sëram boobu Ami Diop, Yàlla na ko Yàlla yokku wér, yokku wér ki nga xamante ni mooy directeur Baba, nekk directeur école, ak soxnaam si nga xamante ni parfum yu baax lay joxe. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, ziar ñoom PA Gueye nga xamante ni kenn du moom, madame Kane Hamidou Babou, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, ñoom Michel ak Yacine, ñoom ñëpp jox naa leen cër. Li mu wax dafa nekk loo xamante ni xëy na élément mënuñu cee dugg ci lenn. Bi ñu duggee oto bay ñëw, chauffeur bi nga xamante ni moom la ñu duggoon, bi ñu ko expliqué cas bi, dafa ne ma mbir mi mooy war naa mën a gën a xóot. Même sunu caméraman ci seen wàllu bopp sax nee na ma mbir mi mën naa gën a xóot, ndax lu ci nekk nag émission kër gi dafa doon loo xamante ni dëgg rek moo ko ñor. Waaye nag dafay tax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër ga, parce que 1976 la ñu jëndoon seen kër googu, dëkk fa te Yàlla rek tax. Ñu ngi ñaan Yàlla na fa Yàlla wis ndox mu sedd, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, Yàlla na fa Yàlla yokk sutura si. Waaye nag daf ci am loo xamante ni ñu ci bari dañ ciy poser la question à savoir est-ce que li ñu jënde woon kër gi lew na leen? Yàlla rek a xam. Waaye daal ay jigéen lañu nekk fa ak seen càmmeñ, nekkoon fa ak seen wayjur ba seen wayjur génn àddina, ñu des fa nag takk seen digg di daan doole te Yàlla rek tax. Wëlbatiku itam, est-ce que ñi nga xamante ni noonu la ñuy dundee ci biir kër gi, ndax waaj laaj naa ko, ndax bu fekkente ni dañu jël teesu ne kër yi ñuy kër gi bu ñu fi bàyyee yére yi mu lakk, bu ñu jëlee yére yi yóbbu ci geneen kër mu lakk, waaye bu ñu jëlee dugal ci jàkka ja du lakk. Mën naa am jàkka ja nañu fay jullee, di fa jaamoo Yàlla, di fa tari Alxuraan, ay kaamir nekk ci jàkka ja, xëy na amaana loolu moo sabab ba xëy na lakk amu fa, ndax saytaane bëggul dégg Alxuraan. Loolu tax ma ni ko est-ce que kër gi ñu ngi fi jàng Alxuraan? Mu ne ma waaw waaw, dañuy jaamu Yàlla, di jàpp, di julli. Loolu de la ma soxna soosu nga xamante ni moom la ñuy wax soxna Daba, di mag ci xale yi, loolu la ma wax. Ne ma man passion laa yor di jaay, mais fi mu ne talatuma ko, ndax li ko waral mooy mënumaa dem bàyyi xale yi ginnaaw, mënuñoo bàyyi kër gi noonu, faaw am ku fi toog. Donc nekk nañu ñoo xamante ni ay mag yi jëmm lañu, nekk nañu ñoo xamante ni itam dañuy jaamu Yàlla. La ca biir nag ñoo ma ko gën a xam, duma ko garanti. Waaye nag ñu bari wax nañu ne tey réew mi fi mu toll, delloo siwaat xel daf ciy jaadu. Réew mi fi mu toll, ñu seetaat suñu bopp daf fiy jàllu jaadu, ndax ndog yi bari na, loto fa loto fa yi bari na. Te ni ko Oustaz Iran waxee tey ci suba, maa ngi koy déglu au passage, ma koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñu jël kii ci ligne bi ba noppi ñu dellusiwaat ci li nga xamante ne moom la sama oustaz boobu wax. Mbokk, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jàmmare Mbaye, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Man nag dama dégg ci accident yi di am ci lakk yi.
Waaw.
Fii de li ma si gën a def ci ma bëggoon dugg si biir mooy ba nga ne ma mois de mars, ba ma déggee ñu ne mois de mars la commencé.
Waaw.
Te man dama nekk France.
Waaw.
Nekk sénégalaise. Te man dama fi lakk en France, ça commencé mois de mars.
Sa lakk mois de mars la commencé woon.
Man mois de mars laa lakk fii France. Oui, comme ni ngeen mois bi ngeen si wax nag ne depuis boobu la lakk yi commencé.
Waaw.
Daf ma def choc, ma ne ah. Te man ñoom ñoo bokk benn métit.
Ndeysaan. Ndeysaan. Mbaa sa dégâts Mbaa say dégâts bariwul noonu?
Waaye man sama bopp. Ah, samay dégâts nag man sama bopp rek la, man sama bopp maa lakk.
Ah massa.
Massa.
Man sama bopp maa lakk.
Massa massa.
Moo tax may masu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa lan fu lakk ak lan moo nekk si lakk.
Ndeysaan, mais mbaa tane nga bu baax?
Waaye maa ngi tane bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, sant borom bi moo
Maa ngi tane bu baax. Man fi ma nekk mën nañ faj. Maanaam tam bu ma si jógee du ma bàyyi sikel daal. Waaye maa ngi sant Yàlla.
Du la bàyyil benn sekel. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla def.
En même temps man tamit samay waa mbokk ñu si bëri lañu féete si kaw gi. Dégg tamit ne am na beneen façon bu mel noonu, ñooñu dañuy lakk te duñu gis fu taal tàkkee.
Duñ ko gis, man gis naa loolu.
Duñ ko gis.
Am na benn xale boo xamante ni ñu ngi ko doon wax ci média yi nekk moom fu mu toog day lakk, lu mu sol mu lakk. Lu doy waar.
Fu ñu nekk day lakk.
Lu doy waar.
Léegi ba ñu nekkatuñu si biir néeg. Ñëpp suñu si biti, suñu woon suñu dëkk ñoo ma téléphoné doon ñu ko wax.
Ndeysaan, mais mbaa léegi Yàlla def na ci jàmm?
Ah, nee na 3 fan yi passé moom dak lakkul, mais même bu ñu jëndee loo xamante ne ñun ñoo ko jënd sax, fa ñu nekk lu ñu jënd moom day lakk ba jeex.
3 fan yi passé?
Waaye 3 fan yi passé daal dara amul.
Est-ce que kon moom it lakk ga jaar na fa ay sunu borom.
Wallaay.
Nañu tàllal loxo ñaan ko waaye.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla teggi lii.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla teggi ko bépp doomu aadama.
Bu baax.
Ndeysaan.
Baax a baax a baax, yal na leen Yàlla jàppale.
Amin, amin, amin.
Yëfi seytaane la rek la, yal na leen Yàlla jàppale.
Yëfi seytaane rek la, ah kay, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, yow it Yàlla na Yàlla saafara la bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu yendu jàmm.
Jërëjëf, ñu yendu jàmm. Buntu baa ngi noonu ngeen jaar ci 88 la 628 69 69 00 221 33 841 09 31, ngeen mën ci àndandoo ak ñun. Ñu koy nuyu bu baax soxna soosu, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla wéral. Waaye itam seen kër googu di lakk ca kaw ga itam ñu ngi ñaan, nee na 3 fan yi ñu jàll daal lakkul, waaye nag la ko jiitu daan na lakk saa su ne. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla saafara, Yàlla bu mu lakkati benn yoon, saafara kër ñii nga xamante ni ñoom la ñu demoon, waaye itam saafara itam kër Badiane Hawa Ndiaye.